Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 17 ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 20 fan ci weeru novembre ci atum 2024. 17 bokkul ci li muy fàtte, lim bu rafet la, kon tey ca àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy tere rek waccandiku moom àllarba mooy ku ca sangu wala ku ca fóotu wala ku ca tàggoo wala ku ca watu. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla mi aji dund ji te aji des ji, maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande. Yaa xayu yaa qayyuumu bi raxmatika astaxiisu. Yaa xayu yaa qayyuumu bi raxmatika astaxiisu. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ku sunu boroom namm ci moom aw yiw dina ko déggloo diine. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi ddin. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h52, juróomi waxtu yu tegal 52 simili. Tisbaar 13h19, benn waxtu yu tegal 19 simili. Tàkkusaan 16h19, ñeenti waxtu yu tegal 19 simili. Timis 18h37, juróom benn waxtu yu tegal 37 simili. Gee 19h48, juróom ñaari waxtu yu tegal 48 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h07, juróom ñaari waxtu yu tegal juróom ñaari simili, di so 18h33, juróom benn waxtu yu tegal 33 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.